Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di la béggee bu baax a baax a baax, di rafetlu lool ci dalal bi ñu dalal. Ñun nag xëy na jigéenu Bàmba lañ wax, amuñu woon waaw possibilité pour jël kàddu, waaye nag jigéen moom fu mu nekk góor a koy dooleel. Waral ñu jël kàddu gi ngir yeggee la liggéey bi nga xamante ne sëñ bi woo na ci jigéen ñi. Képp kuy jigéenu Sëriñ Tuubaa rek, sëñ bi woo na la ci nga tàbbal ci sa ñaq, sa xalaat, sa doole. Loolu nag waral ñu yëkkati tànk yi ñëw ba fii siyaarele si la ngir yeggee la ndigal li nga xamante ne sëñ Muntaxa jox na ko jigéenu Bàmba yi ngir ñu tabax cuisine bi nga xamante ne mooy nekk université bi. Waral suñu tànk yi tey ñu dageloo, naam guddi na ci waxtu wi, ndax heure bi mu waroon na leen fekk feneen, waaye ñu ngi ciy tuubaat bu baax, ndax ni mu demee la rek mooy que ni liñ bëgg mooy maanaam li sëñ bi woote ñun jigéen ñi Bàmba ak góor ñi nga xamante ni ñoo leen jege ñu matale ko. Matale gi mooy waañ bi, budget bi ñu jox ci cuisine bi nga xam moom la ñu war a njëkk a tabax 89 millions la. Ñun nag amuñu dara, sëriñ bi moo am lépp. Moo waral dañuy woote kër kilifa gu ne dinañ fa dugg, tàllal la suñ loxo nga ñaanal ñu te teg ñu ci yoon ngir liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi jox nañu ndigal mu àgg ak jàmm. Loolu waral suñ tànk yi ñëw, loo ñu mën a defal rek ci ñaan ak ci dooleeg lépp, di la ñaan daal nga defal ñu ci tawféex ci kàttanu borom Tuubaa.
Mbokk yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu tey bëgg loolu seen teewaay, di leen xamalit ne tànk yi ngeen dox si nee na tànk yu rafet la, ndax ndigal li sëriñ Muntaxa jox képp koo xam ne bëgg nga lu baax.
Waaw, na ngeen def ndànk te ñu wax ngay jox.
Waaw.
Nga ne leen li ñuy dox lu baax lu rafet la, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ci bokk rek yaa ngi def, ku ci boole sa bopp rek yaa ngi def lu baax.
Nee na lii ngeen di dox lu baax la, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne boole nga ci sa bopp rek yaa ngi dox lu baax.
Ak lu rafet.
Ak lu rafet.
Man mi ngeen di soog ñëw, xawma lu ngeen doon dox.
Nee na bi ngeen di ñëw doog a ñëw, nee na xamut lu ngeen doon dox.
Waaye bu ngeen tuddee liggéeyu Sëñ Muntaxa be muy def ak lii ngeen ci bëgg a def seen wàll.
Nee na bi ngeen tuddee liggéeyu Sëriñ Muntaxa bee ak li ngeen ci bëgg a def seen wàll.
Daal naa ci ànd.
Nee na daal naa ci ànd.
Ci li ngeen wax.
Ci li ngeen wax.
Rawatina nag bu ngeen waxee ne jaar ngeen ci njaboot.
Waaw, rawatina nag bi ngeen waxee ne jaar ngeen ci sëñ Abo.
Man de ngeen bi ngeen ko waxee sax nee naa leen daanaka kon jërutul ngeen ñëw ci man, ndax sëñ Abo bu waxee waxaale na ko Sëñ Fallu gépp.
Nee na bi ngeen ko waxee ne jaar ngeen sëriñ Abo, wax na leen ne kon jërutoon ngeen di agsi ci moom, ndax sëñ Abo de bi ngeen fa jaaree bu waxee waxaale na waa ko sëñ Fallu gépp.
Kon daal bëgg nañ ci, danañ ci ñaan bu baax.
Sëriñ bi nee na bég na ci te dana ci ñaan bu baax.
Xam nañ ne ñaan ci liggéey bi Sëñ Tuubaa moom ñaanal sa bopp rek la.
Sëriñ bi xam Nee na xam na ne ñaan ci liggéeyam sëriñ Tuubaa moom ñaanal sa bopp la ak liggéeyal sa bopp.
Ak liggéeyal sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa moom lépp luñ ko tàmbali rek dana sotti.
Ndax sëriñ Tuubaa moom lépp luñ ko tàmbali rek dana sotti.
Ndax lu Yàlla sottal lay doon ba noppi.
Ndax lu Yàlla sottal lay doon ba noppi.
Kon daal fi ngeen ci bëgg a yegg, Yàlla na ngeen Yàlla na fa yegg.
Kon Nee na mi ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na fa yegg.
Ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na fa yegg. Bu ngeen jëkkee nag ba ci kanam tuuti.
Nee na bu ngeen jëkkee ba ci kanam tuuti.
Na ngeen sàkk ñu fi ñëw, man ma joxe sama wàll.
Na ngeen sàkk ñu fi ñëw, man ma jox fi ci sama wàll.
Ndax liggéey bi ku ne ci nga.
Ndax liggéey bi moom ku ne ci nga.
Rawatina loo xam ne suñu kilifa bu baax bi moo ko taxawal ci joxe ndigal.
Nee na rawatina loo xam ne suñu kilifa gu baax gii moo ko taxawal di ci joxe ci ndigal itam.
Waaw, jërë ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla jàpp.
Waaw, sëriñ bi ne jërë ngeen jëf, yàlla na leen Yàlla jàppale.
Yàgg fi.
Amiin Mbàkke, yàlla na fi yàgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyoowaat di ziyaaraat ñëpp rek. Association Jigéenu Bamba ñoo fi teewaat tey fii kër sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhla. Ñu ñëwoon rek di ko yëgal suñu yitte ji muy restaurant bu université bu Touba. Abdou Karim Mbacke jaar nañ ci sëñ Abo Falilou. Xëy na nag bis bi ñu jàppal dafa, bis bi ñu sëñ Abdou Karim jàppal dafa jiitu, waaye nag njëkk nañ faa dem laataa ñoo ñëw fii. Mu kontaan ci loolu moom Mbacke Cheikh Abdou Karim, sant ñu, ñaanal ñu na it dinañu gunge ci liggéey bi, te nañ ko doxal, nañ ko jëmmal comme na ko sëñ Moustapha Bassir waxee woon rek. Kon ma wax ne rek xel dal na, macha Allah, fa tabarakallah. Te nii ñu ko defee ci kër sëñ Abdou Karim, noonu lañ ko defee rek ci biir kër kilifa yi ci Touba yëpp, macha Allah. Di sàkku seen ñaan, di leen wax ne leen dañoo jóg ngir jàppale xalifa bi, jàppale suñu tarixa, jàppale lislaam. Ñun jigéeni Bamba yi, di leen ziar, di leen gërëm, di leen ziar, di leen sant yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura ju baree bari. Jërë ngeen jëf.
Nuyu ñëpp, di leen ziar, rawatina jigéenu Bamba. Ñun waa Xayra 2 ñu ngi ziare sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Di leen xamal ne nag liggéey bi nga xam ne am nañ ci ndigal ba bëggoon ko sàkk woon ko ci sëñ Muntaxa, am nañ ndigal ba Yàlla dogal na agsi nañ tey, ñi ngi taxaw ci kër sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq. Lépp nag ci liggéey ndigalu sëriñ bi, ndax murid moom ndigal rek lay jëfee. Léegi ndigal li biñ ko tàmbalee, soxna Mati Mbay mii di président bi di dox ay jéego ba Yàlla dogal nu agsi fii ci daraje Sëriñ Touba, ndax yoonu Sëriñ Touba moom amul tànk ginnaaw, yu kanam rek la am. Li ko tàmbali mooy li nga xam ne day tax nga firndeel ne yow nag bokk nga ci jigéenu Bamba yi te bëgg cee bokk te bëgg koo liggéeyal. Carte bi ngay jënd, carte bi 3500 la, 3000 francs la. Boo ko jëndee 3000 francs, soo ko jëndee 3000 francs moo lay firnde ne yow bokk nga ci jigéenu Bamba yi. Su la neexee nag, boo ko jëndee ba pare, xam ne fu ñu nekk daayira am ak fu ñu war a daje ci sëñ bi war koo ziare, nga xam ne carte bi mooy firnde ne yow bokk nga ci. Carte bi nag sunu ndimbal la, ndax suñu nee ziar am na rek, oto bi ñu gaare ko mu fees, ñu joxe ay addiya. Dëgg la, addiya moom sëñ bi moo ko moom, waaye nag ñun dañoo bëgg li ñuy liggéey ma xam ne sunu ñaq la, Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ñor, ñu jënd carte yi boobu ëllëgee ñu mën a yëkkati nag. Ñu ne lii leen tàmbalee fii lañ yemagum, waaye nag bu ñu dee def oto bu gaare ñu sot dugg ci ba mu fees, joxe ay ba addiya ñoo jox ko sëñ bi, duñu gaaw a yëkkati. Te danoo bëgg nag yëkkati, danoo bëgg a jàll, dañoo bëgg a dem fi ñu bëgg ci barke sëñ bi. Ñaareel, boo amee carte membre bi nii, su la neexee nga jël sa carte barkeelu. Carte barkeelu, jigéen joo xam ne am nga sa carte membre, nga jël carte barkeelu, 500 la tàmbalee, 100 dërëm. Yaa xam nag 1 million, yaa xam 1 milliard, ndax Sëriñ Tuubaa amul prix. Foo la neex rek sa doole yem fa ak sa yéene nga continuer ba foofu. Ñun noonu la ñuy demee ngir jëmmi sëñ bi ak bëgg koo liggéeyal te yéene ko nag ñëpp. Sëriñ Tuubaa nag ñëpp a ko bëgg, ñëpp a bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa, ku am xel te muus. Kon nag na ngeen nañ gaaw si, ndax xelu ñëw mbaa xelu dikk. Kon nag nañ xelu ñëw balaa ñoo xelu du dikk.